Jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëf.
Ñu wax jërëjëfe Baye Niass. Ñu wax jërëjëfati Baye Niass. Ñu wax jërëjëfe Baye Ousmane. Ñu wax jërëjëfe Baye Ousmane Dieng. Ñu wax jërëjëfati Baye Ousmane Dieng. Waaw, ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim, di ziyaare kilifa yi nekk ci jotaay bi yëpp, di ci jiital sang bi sant Ñas. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaare, di ko wàccee wàccuwaayam, di ci teg suñu sëriñ Fa Assane Deme, di ko wàccee wàccuwaayam, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, di ci teg sunu doomu sang, sunu sang muy Seydou Baye Hamza Dieng. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Di nuyu rais yi nga xam ne ñoo nekk fii Dakar ànd ak ñun. Su ma ci tuddee kenn rek, tudd naa ñëpp. Di ci tudd Baye Moussa Diagne ak Baye Daouda Diallo ak Baye Doudou Thiaré, Baye Amadou Camara ak ñëpp ñoo xam ne aju nañ ci liggéey bi nga xam ne ci tool bu yaatu bu mag bi ñu ko ci liggéeyale Baye Ousmane. Di nuyu Baye Sadio, Seydi Imam Malick Ndaw ak Baye Mourdia ak mboolem muqaddam bu nekk ci jotaay bi, ronu tànt bi. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wàcc sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm ak tawfeex ilaahi, barke Baay Yàlla. Di gërëm Seydi Baye Ibrahima Ndiaye ci yitte bu kawe bi. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla barkeel. Nee nañ barke du jëmm, waaye fu mu nekk ñu xam ko. Ñu ngi lay nuyu, di la ñaanal Yàlla ak mboolem ku topp ci yow, ànd ak yow ci liggéey bi nga xam ne namuñ ci dara lu Dieng Saala kontaan rek, xol bi bég, loolu rek lañ ci bëgg. Ñu ngi gërëm Baye Moussa Niang, sama xarit, sama rakk. Di gërëm mbokk taalibe bi yëpp nag, min alif ilaa yaa. Su ko dalee ci Baye Wàkk ba ki gën a ndaw ci xadara bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaara, ñu ngi kontaan ci yow, di bég ci yow saa su nekk. Tey nag ñu dajee jël conférence bi ne man lañ bëgg ma def ko. Ban thème lañ tànn? Muy maarifatu billaahi. Bu nit déggee maarifatu billaahi, mooy xam-xam boobu nga xam ne góor Yàlla yi rek ñoo koy xam, ñu egg ci Yàlla. Moo nekkoon ci Imam Junayd bi, moo nekkoon ci Abdul Xaadir Jeylaani, moo nekkoon ci Ibnu Arabi Xaatimi, moo nekkoon ci Muas Ibnu Jabal, moo nekkoon ci Damraawi, moo nekkoon ci Cheikh Tidiane. Hatta yonent Yàlla Muhammad, xam-xam boobu moo nekkoon ci moom. Ba Mawlana Cheikh Ibrahim ñëw tey yaatal ko ba ndaw yi yëpp dem nekki ay aarif, ndax maarifatu billaahi mu ngi dundee ci jëmmi aarifuna billaahi. Kan mooy aarif billaahi? Aarif billaahi mooy jaam bi nga xam ne dog na mboolem kiiraay bu dox ci diggante moom Yàlla. Koo koy aarif billaahi. Ñu am leen luñ ci tànnoon, dégg ko ci waxi sufiyanke yi, ndax sufiyanke bu nekk am na nu mu dundee maarifatu, te ba mu ko dundee noonu, noonu la ko expliqué ba nga xam ne képp ku ko dégg di nga xam ne dëgg-dëgg aarif nii la war a mel. Ñu tànnoon ci nag ay entre parenthèse bi njëkk, dañoo wax ne kan mooy aarifuna billaahi, kan mooy Aarifuna billaahi. Ñu ne aarif billaahi mooy ki nga xam ne dafa doylu lépp lu jóge ci Yàlla, bu egsee ci moom da ciy doyal. Mu ne aarif billaahi mooy kan? Mooy koo xam ne daa doylu ba nguur ak Suleymaan bi sa soxlawu ko. Mu ne koo koy aarif billaahi. Mu ne aarif billaahi mooy ki nga xam ne dafa mel ni suuf. Ah, bu suuf doon jàmbat, bëri na ñun ñu ngi koy def lu ko naqari, waaye du jàmbat. Da lay wan ne yow suuf yaa ngi da nga war a mel ni suuf. Lépp buñ ko sottee sa kaw nga nangu, lépp buñ ko sampee sa kaw nga nangu. Xoolal pot lamb yi ci kaw suuf lañ ko samp, sunu bâtiment yi ci kaw suuf si lañ ko tabax, waaye lépp suuf mu ko dénk. Ngir jikko boobu lañ bëgg suuf yaa ngi bi nga jikko woo ko, ngir lépp luñ tabax sa kaw nga nangu. Beneen bi mu ne yow aarif billaahi bi na nga mel ni niir. Nuage yi bu ñuy ñëw di nëbb sa diggante yow ak jant bi, amul fenn fu ñuy bàyyi. Du seet ne kii ku baax la, du seet kii ku bon la, du seet kii ku doyadi la, du seet kii ku xamul dara la, ñëpp lay boole keral. Mu ne aarif billaahi na mel ni niir. Beneen bi mu ne aarif billaahi na mel ni taw. Xool asamaan si buy taw, fu ko neex ak fu ko neexul fépp lay tooyal. Kon su ñu waxee na nga mel ni taw, yow aarif billaahi bi na nga képp koo xam ne njëriñ ñeel war na dem ci moom, jóge ci yow, nga jël sa njëriñ boobu nga jox ko ko te doo ci seetlu dara lu dul Yàlla. Kon aarif dem nañ ba benn suufiyanke wax ne aarif sax am na ay charte. Ñu ne charte bu njëkk bi mooy wegeel. Alxuraan mu ngi koy wax alhaybatu. Aarif billaahi war na jikkoo jikko joo xam te ni foo dem dañ lay wekk, foo dem nit ñi dañuy kontaan ci yow ndax sa jikko ju rafet ak sa melokaan bu rafet. Mu ne beneen bi mu ne wal hayaawu mooy aarif billaahi mu ne dafay bëri kersa. Bëri kersa bi mooy am na lu bëri loo xam ne yow aarif bi war nga ko jombale sa bopp. Waroo nekk koo xam ne lu la neex ngay def te saa nga ciy seetlu kenn. Mu ne aarif billaahi bi jikkoo jikko boobu. Yaa ngi dégg? Mu ne beneen bi mu ne mooy wal unzu. Unzu boobu nag mu ne mooy wéttalikoo Yàlla jamono ju ne. Xam nga aarif billaahi leen rek moo koy rikki, waaye leen rek moom moo koy mbugal, mooy keroog bu fàttee tudd Yàlla. Kon aarifuna billaahi mooy tuddkat yi Yàlla yi, aarifuna billaahi mooy ñu sell ñi, aarifuna billaahi mooy ñi nga xam ne foo leen gis dañ leen di wekk. Xam nga mooy naan tey ku la gis du la jaawale beneen ne la yow xanaa nangam nga. Bu la gisee teg rek dafay xam ne yow mi aarifuna billaahi, mu lay wekk di wax ay wax yu baax ci yow, di wax ay wax yu sell ci yow, fekk wax yooyu yëpp muy wax ci yow fekk da ngaa gis ci yow. Dégg nga? Kon aarif billaahi war na bëri lu muy wéetal Yàlla, parce que moom ci Yàlla rek lay wéetale ko, wéetalekul fenn fu dul ci Yàlla. Kon bu fekkee ne yow mi egg ci Yàlla, ñu doxal la ci Yàlla ba nga fëgg sa dënn nga ne yow aarif nga, ndax sa xol war naa bon, ndax war ngaa añaan, Ndax war ngaa mel naka su dul noonu. Mu ne keroog ba nga yeggee ci Yàlla, fa gis na mooy Yàlla, yow yaay Yàlla, jël nga jikko Yàlla yooyu yëpp nga jikko woo. Lu baax li yow la, lu bon li yow la, lu xasaw li yow la, di la ko décortiquer leen lu nekk bu ñu ko indee da koy delloo ci péew Yàlla kenn la. Moo la soo paree Cheikh Tidiane ne wa baadal fanaayi fi laay kun kayfa ma tashaa. Gannaaw ba nga yeggee ci Yàlla na nga jikko jikko Yàlla. Jikko Yàlla mooy kan? Mooy suuf si. Jikko Yàlla mooy kan? Mooy niir bi lay niiral. Jikko Yàlla mooy kan? Mooy asamaan bi nga xam ne mooy taw di la indil gàncax, di la indil meññet nga ciy dund te fayoo dara. Kon aarif billaahi mooy ki nga xam ne saa su nekk jamono ju nekk rek mu ngay jëfee jëfi Yàlla ci jëmmam ji moom. Du def lu naqar Yàlla, parce que lu naqar Yàlla amul. Gis nga pays ba nga fa àggee nag ba jël manteau boobu ñu ràngal la ko ne la ah diwkat léegi aarif la. Aarif nag mooy kan? Ki nga xam ne sirrul maarifatu billaahi mu ngi ci jëmmam ji, du nekk foo toog nga koy wax. Maarifa bu ñu koy wax sax dañuy tëj buntu. Maarifa bu ñu koy wax dañ ciy def kot. Yow miy toog di déglu doo ñu dégg. Mooy ni ma koy waxee ci bàyyi daal chaque jour rek, bu ñuy waxtaan ci maarifatu ñun am nañ suñuy keley bopp, suñu boo xam ne maarifa la boo xam ne bu ñu ciy waxtaan, bu ñu toogoon fii di ko waxtaan man ak moom ñu koy jokkalante, kenn ci yéen du ko comprendre. Xanaa Baye Moussa, ndax moo xam cheveux yi, moo xam esprit yi, moo xam niñ koy expliquer. Kon loolu mooy maarifa. Maarifa war na nekk ci yow ba nga xam ne Alxuraan sax buñ ko indi woon décortiquer ko. Mooy li man li oustaz wax barki démb, mooy day toog ak Baye am indi ay xam-xam ci Alxuraan ñëw jox ko Baye am, Baye am firi ko ci maarifatu billaahi. Kon kooku aarif la. Dégg nga ponk yooyu ñu la wax ne ponk yi la aarif war a mel. Dem na bañ ne noppi aarif bi sax moo gën noppi murit bi, murit bi wala xaam bi. Aarif bi bu noppee, noppeem googu mu ngi koy yéegal. Moo tax mu ne noppi aarif bi moom moo gën noppi murit bi. Mu ne jikkoy aarif daal mooy na nga mel ni ndox. Tubaab mu ne l'eau est inodore et incolore sans saveur. Gis nga ni mel, loo defut ci moom, loo bëgg mu mel, boo ko ci defee noonu lay mel. Soo bëggee mu vert, bu la neexee mu rouge, bu la neexee mu bleu, bu la neexee mu jaune, lu la neex soo buggee léegi nga dem ut lu koy def mu soppi ko mu nekk loolu. Mu ne aarif dafay mel noonu. Kon jikkoy ndox boobu mu nekk loo xam ne aarif billaay bu ko jikko wooyee rek lu ñëw ànd ak yow, su boobaa da ngay mel melo kàkkatar. Benn booy dafa waxoon ne ci Irak la nekk, Irak. Mu ne mu toog ak sëriñam laaj ko question ne ko li tax Yàlla wax ne kullu yawmin wa fi shahrin, moom Yàlla du wutee dara. Mu ne ko rek mu jóg taxaw ne ko imaam, mu ne waaw, mu ne ko jëlal sa manteau bi, simi sa manteau bi nga jox ma ko. Nee na sëriñ bi simi manteau bi jox ko mu sol ko. Mu ne ko simi yat bi nga yore jox ma ko. Mu jël yat, mu ne ko sa koppati bi nga sol jox ko ma ko. Mu jël koppati ko jox ko, mu ne ko Yàlla noonu lay defee ay tajiliyaatam ci waxtu bu nekk. Jës bu na sëriñ bi te indiwul ay lu nekk di ko tojal, waaye dafa ko indil ci instant boobu mu ko posé question bi, ni mu ko indilee noonu la ko indilee. Dégg nga? Kon aarif mooy koo xam ne Yàlla moment bu nekk dafay def ay tajiliyaat ci moom. Tey nga ñëw fekk mu bleu, suba nga ñëw fekk mu zone, ginnaaw suba nga ñëw fekk mu mel neneen. Kon loolu mooy aarifuna billaahi. Bi ñëwee ci Baay Ñas moom xam lu mu wax? Mu ne aarif bi na soobu benn, na soobu benn yoon ci jëmmi Yàlla bi.
Mu sóobuwaat sóobuwaatu ñaareel ci biir jëm Yàlla ji. Kon aarif bu sóoboo benn yoon, des na ko beneen sóobu, mooy mu sóobu ngir leeral lépp lu lëndëmoon ci moom. Ndax am na pays boo xam ne boo fa àggee di nga dund ci Yàlla dund goo xam ne la yonent bi waxoon, bu la neexee nga toog ci pays boobu nga wax ko. Kon aarif day doylu. Aarif daal mooy koo xam ne saa su nekk dafay fàttaliku jëm Yàlla ji ci jëmmam ji. Aarif mooy koo xam ne dafay maandu ci mbindam Yàlla yi. Koo xam ne da ngay doylu ci lu jóge ci Yàlla. Da nga ma wax la ko ne même nguur ak Suleymaan bi bu ñu la ko tegaloon yow soxla woo. Li tax dangaa am lu gën a foor nguur, ndax Yàlla mooy lépp lu mu bind dana xala ko ba mu ne sama jëmm.
Nees nees.
Dégg nga? Kon nañ xam ne dëgg-dëgg aarif billaahi mooy tànne fab Yàlla bi nga xam ne Yàllaa ko tànn, jël mboolem mbóot def ko ci moom. Moom rek moo war a jikkoo yi jikko yoo xam ne du doon jikko yi ku xamul dara. Aarif suñ la koy firi ci français mooy le connaisseur parfait de Dieu. Benn waaye dana ma Yàlla dañ ciy xam, ma ne ko déedéet, Yàlla dañ koy xam. May ni ko exemple ba ne ko yow mii diw tey Baye Daouda su ma toogee sama kër sax di ko imaginer xam naa Baye Daouda. Su ma neexee ma toog sama kër, toog sama ruxu di ko enjoy, di maam di jël di ko xalaat, def ko sama mémoire bi dootul jóg ci man. Ma ne ko noonu la ñuy xamee Yàlla. Waaye amul xam Yàlla boo xam ne da nga naan da nga ñëw di décortiquer naan lii nangam lii nangam di indi leneen ak leneen ak leneen, déedéet. Waaye nag daf ñoo yóbbu ci dayo boobu, wan ñu Yàlla ba nga xamante ni parfois sax dañuy toog sax duñ fi nekk. Kon yëf yi daa guddi te ci voyage laa jógee, 600 kilomètres laa daw tey. Bàyyi am Fuuta laa demoon ba ci Dande Maayo ba, ci Dande Maayo ba laa dem. Baye Moussa ñaa laa àndaloon, benn rakk lañ doon may soxna, yaayam sàkk woon ci man ma ànd ak moom ñu dem. Boobu ba léegi nelawuñ, man ak moom nelawuñ. Dañoo wax ma ne ko, dama ko wax ne ko yow tëddal tuuti sax man ma jiitu la, soo paree nga ñëw fekk si ma ci jotaay. Waaye li duuf ci nag bi xaju ci cin bi. Leen wax ne nañ góorgóorlu ñu nammat sunu kursi, nammat sunu yitte yi ci Yàlla, dem toogaat ci kanamu sëriñ si, ñu dox seeru xam dëgg-dëgg lan mooy aarif ci suñu jëmm yi. Aarif boo ko nekkee dëgg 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 dara du la naqari ci àdduna. Soo ko nekkee dara du la xatal. Soo ko nekkee da ngay dund dund gu neex. Wallaahi Baye Modou Gueye teelul benn nit wala benn doomu aadama ci xolam bi dara, barke Baye Ousmane. Man ci féex laay nelaw, ci féex laay yeewoo. Li tax Baye am wax na ko, parfois du ma fi nekk, nit daf ma yëgal dara léegi léegi, boo paree ma fàtte ko. Nit da ngay dem, aarif day dem ba àdduna dootu ko sax, dootu bëgg àdduna, ndax àdduna wari neen la. Keroog ba nga juddoo la àdduna bi topp topp di la dàqe ji. Bi mu lay jàpp mooy bi mu lay jàpp rey la, dugal la ci pax suul la, mu tënj la, wutaat beneen jëkkër toppaat ko di ko dàqe ji ba mu koy rey di ko dugal ci biir suuf. Waaye bàyyi moo ñëw dindi loolu ne aw jot ni aqalli jabri kasri fa inni wakkilu si man maay jàng damm-damm yi nekk ci xoli jaam Yàlla. Kon jaam Yàlla bu réere Yàlla, boo ñëwee Cheikh Ibrahim mu defar la. Soo gisee gars yi di kontaan di béggee nii, dañoo dajeeg waa ji. Biñ dajeeg waa ji, waajee def lim def ci ñoom, moo tax ñu mel niñ mel. Xewal du tëb doom ja bët. Kon ku dajeeg baay nii lay baay di def ci yow.
Sama yaram dafa daw sànq bi Baye Ibrahima waxee ne mu ngi gërëm yaayam ak papam, xol bi fees. Di leen di wax ne sa doom a ngi lay bëggal àjjana,
Yaa ñu woo si Jeng Allah ya ku ñu woo si Baay Allah ya Allah.
sa doom a ngi lay bëggal mucc la ci mbugalab Yàlla. Mu dem xool ndaw loo xam ne dara ñoru ko lu dul Yàlla, bëggul dara lu dul Yàlla. Mu dem ci ndaw loolu sukk fa ne ko damaa bëgg a jàpp tarixa Tijaan, te Seexu Tijaan wax ne képp ku jàpp tarixa Tijaan sa yaram araamal na safara. Ñun waajur yi dañoo war a bàyyi loolu si loolu xel. Te doom bi nga xam ne dangaa njëkkee éducation de base ci moom, kooku du mën a bon.
Ku ñu woo si Jeng
Su tegee ci yoonu mbaax nga mer, bu tegee ci yoonu mbon nga kontaan. Te waajur bu jigéen bi ëpp na ci part de responsabilité, parce que doom ji su bonee moom lañ koy askanale ne la sa doom la, sa doom ji de nangam nangam, sa doom ji de.
Baay Daawuda yaa ñu woo si Jeng Allah
Waaye bés bu baaxee commencé maye xaalis mel ni bàyyi am ku jël ne ay bàyyi am sama doom ji, bàyyi am léegi sama doom ji lay dégg. Am na temps doomu yaayam la woon, man xam naa ci dara, fekk naa ko. Waaye tey dëpp doomu ñëpp la tey. Li tax li yaayam liggéey ci moom ba loolu feeñ, bu ñëwee rek ñëpp a koy doomoo.
yaa ñu woo si Baay ñu woo si Baay
Kon nañ dellu ci Yàlla balaa ñu faa delloo.
La ilaha illallah.
Ndaw yi Yàlla rek lañ bëgg, bëgguñ dara lu dul Yàlla.
Njaay yaa ñu woo si Jeng Allah
Boo gisee ñu lay sukkal nga foog ne da koy sukkal di ko màggal, fekk da koy màggal ngir jëf jëm jëf ci moom. Nit ku am doom muy jaamu Yàlla, nga am doom muy dem wasifa, nga am doom muy dem xadara juma, wéetal nga pooj, xam ne Yàlla dimbale na la yow.
Baay Buuba Njaay yaa ñu woo ku ñu woo si Jeng Allah.
Waaye waajur yi tey seen doom yi dañuy dem utal leen ajana, ñu topp ajana ji di ko xasanal, di xatal ajana ji, ba boo ci waroon am appartement pantere nga ci am.
Baay Mbayo yaa ñu woo Allah ya Allah ku ñu woo si Jeng
Nañ ci bàyyi xel. Su la Yàlla defalee teraanga, jëlal teraanga Yàlla jooju Yàlla defal la, nga kontaan ci di ci bëggee ba xadara day jot sa nga ne ko ah jëndal naa la yére bu rafet bi ka demee ko xadara juma, nga barkeeloo ko ci li Yàlla def ci moom.
Karama Jeng yaa ñu woo si Baay Allah ya Allah ku ñu woo si Baay ñu woo si Baay Usmaan
Waaye boo ko deful nga defee ko neneen rek, leneen ak leneen mooy tegu sa kaw rek, boobaa mu doon lu lay yàqal.
Baay Daawuda dem na xaybu Allah ya
Kenn du xam Baay Ñas di yàqu. Xool leen Baye Ibrahima Ndiaye démb ak Baye Ibrahima Ndiaye tey, nga xam ne am na lu bëri Yàlla dindi na ko ci moom, def na ko leneen. Te bu dee fit gaay ëppuñ ko ko, bu dee sañ-sañ ëppuñ ko ko. Waaye tey tànn na yoon bi gën ci yoon yi, mu dem topp ko. Tey gis nga li ko ci Yàlla indil. Te ilal imam ci kanam la jëm. Ndaw su dëggoo bëgg Baay Ñas, lu mu bëgg dana ko am, barke Baay Ñas.
Seexu Tijaani
Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex ilaa barke Baay. Li ma préparé woon bi ma ko teeloon a jox dinaa ko décortiquer ko ba mu leer. Waaye wallaay coono yaram ma nekk ci ñun, te xam nañ ne gars yi am na loo xam ne yàkkamti nañ ko jot,
Tijaani ay
moo tax ñu bëgg a yemale kàddu gi fii. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñi ñu àndal ñëpp, suñu soxna ak suñu ay rakk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom def délégation ñëw fii ngir fekkee jotaayu Baye Ibrahima Ndiaye. Tey lu ne daw naa ko pour bëgg rek tàkkusaan fekk ma Dakar, barke Baye bi. 6h30 du matin lañ départ, 4 heures lañ egg si Dakar. Kon fañ demoon sori na. Waaye lii yëpp lu ñu am nii ñu ngi koy gërëmee Baye Ousmane, ndax bu taxutoon ak moom liñ mel duñ ko mel. Waaye di ko gërëmee Baye Daouda mii nga xam ne moo yóbbu ba ci Baye Ousmane, boole ma ak moom, ne ma Baye Ousmane kii sama xarit la.
Baye Ousmane soob ma tarbiya ne ko dee ko seet di ko nemmee ko, ñu ànd ba ci buntu kër gi, ma taal moto bi. Baye Ousmane oowaat ko ne ko kaay, mu ne ko bu fa dem.
Tijani Jeng Sala.
Ba ma eggee ci Yàlla dama ko mere ne la moo tax may tarbiya ñëw seet ma di ma waxal. Mu ne ma tarbiya amul waxalaat. Kon Baye daa jaaraama yow. Baye Doudou, teraanga bii Baye Ibrahima defal la dafa war. Ni Baye Amadou waxee ne Baye daa mooy idolam, noonu la toogee fii ñëpp déglu mu ne yow yaay idol, yaay idolam. Kon su tànnee jël Alxuraan jox la ko, jël téere Baay Ñas bi nga xam ne mooy meññetu dund bi, am na lu muy signifier sa diggante yow ak moom. Di leen wax ne ñun ñii ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Yàlla def ma nekk seen mag rek, waaye ñoom ñëpp baax te ñoo ma gën a baax. Pourtant nit mun nga koo boot mu lay ut puso di la ko jam, mais amul. Oote boobu Baye Ousmane oote léegi ne nañ ñëw dajaleel ko ay doomam, wareef rek la ñu war a def, lu ñu war. Nit su defee lu ko war rek day noppalu. Lu ñu war rek la ñuy def. Soo gisee ku ñu oo ñu dem, da ngay yaakaar ne Baye Modou sax doo comprendre, waaye fekk defuma ko ngir yow, dama koy def ngir mission bi ma Baye Ousmane teg sama doom, parce que ëllëg bugguma taxaw ak moom di rus ci kanamam, bugguma ko. Kon ñu ngi leen ndokkeel di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fayante leen ci lu baax. Ànd bi ñu ànd Yàlla na ko Yàlla saxal, te day sax, parce que ñoo bokk bëgg-bëgg. Saa yi xajal ma nooy jarul buuxante, xajal ma nooy jarul buuxante. Baye Ndioro maa ngi lay nuyu di la siyaar. Baye Modou Dia gis nga loolu la Baye, loolu la ñu Baye Ousmane yare. Dañoo ñëw fekk benn mbokk taalibe ñu génne ko seen kër, mu ñëw ci Baye ma, Baye ma ne ko yaa ñàkk fayda, sa baay moomul kër ga, foofu sa kër baay la. Bi mu ñëwee ñëw ñetteel nag ma xam ne su ma ko naree bàyyi nii du ma ko dimbale, bàyyi ma wax ko dëgg bi rek. Ma ne ko Modou Dia yaa ñàkk fayda, yow sa papa bu la génnee, sa papa kër baayam la war a, kër baayam la war a génne, waaye foofu sa kër baay la. Soo bu la wax génn nga ne ko génnuma, lu tax nga ne ko fii sama kër baay la? Mu ne sama kër la, nga ne ko ah sama du sa kër baay, en tout cas sama kër baay la. Dafay noppale. Ñu bëri bu ñu leen génnee ñu nangu dem, ñu saale man waa la sonal la, nga nekk ci kër jàmbur yi taxawaa amul njëriñ. Salaam Abdou Salaam Diop papam da koy génne naan salaam salaam daf maa nuyu sukk paa bi mer. Ma ne ko yow comprendre kii dafa am lu muy màggal ci sama jëmm ji rek, waaye du man lay màggal. Mu ne lu muy màggal ci sa jëmm ji, ma ne ko bàyyi bi ko jur ci sama jëmm ji moom lay màggal. Ma ne ko tey soo buggee nga jël li nga jur, ma jël li ma jur, nga seet ko ëppalee njëriñ. Paa moom yow loo jur ci kii? Ma ne ko ruuxam bi maa ko jur. Yow jëmmam ji nga jur de, te bés bu ma jëlee ruux bi yow jëmm ji dootu am njëriñ, da koy suul. Paa bi doo ko dégg li ma ko wax mu comprendre. Kon taalibe day am fayda. Baay sa baay la, mooy sa baay. Yow la ñuy wax ne fils Bouba Camara, fils de Amadou Camara. Ah, waxuñ Bouba Camara fils de sa papa de, sa maam, sa papa lañ wax. Kër gi bu ñu gisoon kayitu kër gi Amadou Camara lañ ci bind. Kon Bouba Camara moo baayam mooy Amadou Camara. Yow sa kër baay, sa turu baay lañ bind sa carte d'identité, sa baay ëppalewu la ci kër gi. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di kontaan ñëpp, di gërëm sikarkat yi, di leen ñaan Yàlla yokk leen ci zaahir ak ci baatin ci Baay. Baay Moussa li mu wax ci man yëpp ci moom la ne. Sama xarit la, dëggantaan sama xarit la. Dara lu yendu ci moom ci man lay fanaan. Soo bëggee lu ma naqari dama nga wax ko. Atam am na benn waay bu jékki-jékki woon rek créé benn affaire rek woo ko wax ko, daf ma oo téléphone directement attaqué ma. Ma ne ko yow loolu na ma la mën a nekke, xanaa man sama code téléphone bi sax bu ma la ko joxul doo ko tijji. Xel mi ñëw mu xam ne li waa ji wax waxu dëgg. Mu ne ma ne ko maa ngi nii, maa ngi ñëw si yow sax du yàgg. Bu baax, yal na Yàlla saxal ko. Du yaru.
Boo xam ne gros mot sax Baye Moussa doo dégg mu wax gros mot, te ñun ñoo tax wax ay gros mot. Ñu ngi ndokkee ñëpp, di ziyaara ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm ak wa aaxiru daxwaana ani alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Baye.